UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Yéenekaay yu bëri daanaka ña nga dellusiwaat ci mbirum Ousmane Sonko ak wuy ji woon na ko yoon ni ki démb. Sunu naataango yi xëy di xamal rek ne kii nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko, moom nag yëkkati na ay kàddu jëme ci li nga xam ne kon moom moo di mbirum Sweet Beauté, doon rek fa ñu ko tuumaale woon. Kii di Adji Sarr moom moo ko tuumaaloon, ne na dafa yegg ci kawam lu ko neexul. Sunu naataango yi xëy di xamal rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko tuuma yi nga xam ne kon gàll nanu ko ca, bëri na ca nag loo xam ne kon jot na ca ruuse. Ousmane Sonko moom nag yëkkati waan ay kàddoom di xam le ne ab complot, ay pexe yoo xam ne kon dañu ko lalal rek ngir faagagal ko. Loole nag mooy li nga xam ne kon moom la gisee mbir mi. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal rek ne ginnaaw PV bi nga xam ne kon mooy procès verbal original bi nga xam ne kon jot na ko caa jébbale ak lu jëm ci wàllu ko gëstu bi nga xam ne kon waa gendarmerie jot nañ ko caa gëstu. Yéenekaay bi di Libération moo xëy di xam le rek ne maire Ziguinchor bi moom nag dafa lànk ne du tontu li nga xam ne kon moom moo di laaj yi nga xam ne kon ka fa teewaloon procureur teewoon na fa doon ko laaj. Moom Ousmane Sonko lànk la ne loolee nga xam ne kon moom la ko doon laaj du ko ca tontu dara. Ba tey yéenekaay bi xëy di xam le di nettali rek kàddu yi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ginnaaw ba ñu ko laajee digganteem ak Adji Sarr ndax egg na ci kawam waaw wala déet, moom Ousmane Sonko nangu caa tontu baat. Yéenekaay bi ba tey di xam ne maire Ziguinchor bi leneen loo xam ne kon lànk na ne nag loolee du ko amal benn li nga xam ne moo di taxawaay mooy lu jëm ci wàllu ko test ADN bi nga xam ne kon laaj nañ ko ca. Yéenekaay bi di Source A moo xëy di xam la rek ne moom ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko, ñii di ay avocat am doon ñu koy layal, ñoom am nañu mbégte lool ci anam bi nga xam ne kon taxawoon na ko, tontu yi nga xam ne kon bëgg nañ ko dégg lépp tontu na ko na nga xam ne kon noonu la ware. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, moom nag taxawu na boppam bu baax, moom kii di Ousmane Sonko, ci li nga xam ne kon tuuma lañ ko mu doon rek sàkku gi nga xam ne kon Adji Sarr moo ko tuumaal. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll nii luñ ci mën di nemmeeku rek lu jëm ci wàllu ko mbir moom léegi ñu leeral ko. Ousmane Sonko moom nag weddi na ba mu set wecc tuuma yi nga xam ne kon gàll nañ ko ci kawam. Enquête ñu koy nettali. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moom ki nga xam ne kon nekk na ci kujje politique gi dafa weddi mbooleem li nga xam ne rek àddu nañu ko jëmee ko ci kaw, mu doon ay tuuma yu Adji Sarr moo ko tuumaal ba tax mu clamé ko Ousmane Sonko. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ca laaj bu jëm na ci moom jëm ci diggante mag Adji Sarr ndax egg na ci kawam waaw wala de, ndax mën nañu séq dara. Yéenekaay bi xëy di xamal ne Ousmane Sonko mii la def baat waxu ko ca. Ba tey sunu naataango yi di xamle rek ne Ousmane Sonko lu lànk na ko ba tey ne du ca tontu, mooy rek lu jëm ci wàllu ko test ADN bi nga xam ne kon ñi ko doon laaj ne nag loolee ndax jekk na ngir mu def ko ca, lànk na def ba tëdd ca naajo ne nag loolee du am benn yoon. Ba tey yeneen yéenekaay ña nga ca mbirum Ousmane Sonko. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku taxawaay bi nga xam ne kon taxaw na ko fa démb, ñii di ay avocat ñoom bu ñu ko rafetloo, am na ñeneen ñoo xam ne nag ñi am nañ ci beneen giseen laaj yi nga xam ne kon laaj nañ ko mu bañ ko tontu. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne tey na xel. Vox Populi yéenekaay moom ba tey ma nga ca taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca. Bu ñu sukkandikoo ñii di waa défense bi doon ñi nga xam ne kon ñooy taxawu Ousmane Sonko, di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku te ADN bi nga xam ne kon moom la jëm rek lànk rek ne du ko def. Yéenekaay bi xëy di xamal ne la tax mu lànk nag, ñi di avocat ñu ngi koy leeral ne nag mbir mi ay complot moom moo ca nekk, moo tax mu lànk ne nag li nga xam ne kon moom lañ koy def la du ko def, booy nag di xooxatal. Yéenekaay bi ba tey di xam le ne moom di Ousmane Sonko laas moo xëy di nettali ne jamono ji lànk na test ya, waaye nag ma ngay menacé. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne moom nee na mbir mi moom du ko bàyyi nii, dana leeral lépp ci li nga xam ne kon moom la ñu bëgg a yàq ab deram, te nag loolee moom du ko nangu benn yoon. Témoin quotidien moom xëy ba tey di benn benn li nga xam ne kon moo si doxoon ci diggante kii di doyen des juges ak ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di doyen des juges moytu dëggantaan la doon def niki démb, ndax nag dafa laxasoon loxo ya ngir rek di moytu ab liggéey ak lépp lu aju na ci loole. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne niki démb kay foofee ca mi li ëttu ba tàngoon na jër ci li nga xam ne kon moom moo di doxaline. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek luñ ci mën di nemmeeku ci bureau doyen des juges bi nga xam ne kon moom la fa doon amal, mu doon rek ambiance boo xam ne kon bu yéeme la woon. Ba tey yéenekaay bi di xamal ne kay foofee saafara sa ma nga fa woon, doon rek mbitu njabaraan yoo xam ne kon gisoon nañu ko ca. Yéenekaay bi xëy Di xamal ne daanaka boo ko doon xool ci biir saal ba kay fu ne ngay gis lu mel noone. Kii di àttekat bi di Maham Diallo, yéenekaay bi di fàttali ne kon kay moom loxoy sax da ko mujjoon laxas ngir li nga xam ne kon moo jëm rek ci wàll ay xeetu liggéey yoo xam ne kon doon na ko ca moytu. Yéenekaay bi ba tey di xam la rek kay ni kiy démb kay neexoon na lool fi nga xam ne kon moom moo di ci biir ëtt àttekaay ba. Évidence yéenekaay ba tey moom nag luñ ci mën di nemmee ko di xam ne Ousmane Sonko moom nag génn ci li nga xam ne kon moom moo di déglu ba doon ko ci doon déglu, ndax ndam la ci am waaw wala déet. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kenn ku ci ne ak saw gisin ginnaaw bu ñu jàkkaarloo ko ñii di ay avocat yi nga xam ne kon ñoom wane nañu xel mu dal ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu Walfadjri Quotidien ñu koy nettali. Yéenekaay bi ba tey di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku mbir mi moom léegi mu leer nañ ginnaaw bu ñu déglu seen ab client ñi nga xam ne kon ñoo yore dossier bi rawuñ ci wàllu ko Sweet Beauté. Ñii di waa défense bi ñoom nag fànn wane nañu li nga xam ne kon moom moo di seenu taxawaay ne nag ñoom am nañu mbégte lool ci taxawaay Ousmane Sonko ci kanamu kii di déglukat bi doon àttekat bi nga xam ne kon moo ko woolu woon. Ba tey lu jëm ci wàllu ko dossier boobee, yéenekaay bi ba tey di xam le ne jamono ji kay taxaw nañu ten loolu bëgg rek mooy mbir moom nanu ko leeral Ousmane Sonko. Ba tey des ci yéenekaay yu bëri yoo xam ne kon daanaka ñëpp moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga cay wax. Su naataango yi xëy di xam le ne ak lu mu ci manti doon li nga xam ne kon moom a déglu Ousmane Sonko ji, am na leneen loo xam ne nag xaw na ko xajamal, mooy jàpp gi nga xam ne kon jàpp nañu ko ñii di ay garde corps am doon ñi nga xam ne ko ñoo koy wattu. La tax ñu jàppale nag mooy fitna ji amoon ci ciki gi nga xam ne kon am nañu ci amoon ay gaañu gaañu. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ak Le Vrai Journal ñoom nag ñoo xëy di laajte lu jëm ci wàllu jàpp gi nga xam ne kon jàpp nañ ko garde corps yi Ousmane Sonko yi. Loole nag mooy li nga xam ne kon moo xajamal mbir mi. Su naataangoo yi xëy di xamal ne loole nag ndax dafa temb rek wala nag ñii dañ leen dal dëgg sërëx goo xam ne kon moo tax ñu tag leen loxo. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne mbir mi moom bëri na ci loo xam ne nag xel tey na ca. Yéenekaay bi moo xëy di nu ko nettali ba tey jongante yi nga xam ne kon doon nañu ko ci amal ci wàllu ko diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di fàttali ne mbir mi ba mu ne cëpp taxaw, loole nag am na ca marche yoo xam ne kon amoon na ca 13 doomu aadama ñàkkoon ca seen bakkan. Yéenekaay bi ba tey di xam le ne loolee ab wàññib gouvernement bi la, mu doon bilan boo xam ne kon ci nguur gi la jóge woon. Yéenekaay bi ba tey mooy xëy di xam le rek ne mbir mi moom kañ lay jeex tàkk, luñ ci mën di nemmeeku ba mu toll ni coow li moom des na ba léegi. Yéenekaay bi di eMédia.sn di xëy moom di ñu nettali ne Ousmane Sonko niki tey jii nag ci aljuma ji xëy na janook askan wi ngir waxtaan lu jëm ci wàllu woowu. Dellusiwaat na ci anam bi nga xam ne kon moom la ko doon dégloo. Moom Ousmane Sonko nee na waxtaan wa li ko guddal ci moom la, ndax nag 15 simili dong mënoon na koo mat, ndax nag ñi nga xam ne ko ñoo ko woon doon ko déglu danoo rek bëggoon na fës na fësal yëf yi, moo leen mukk nanu ko guddal waxtaan ci li nga xam ne kon moo ci xew. Laaj ngeen ma ci mbirum lii di Adji Sarr, la ma ca tontu xel leer na ca, waaye itam lu jëm ci wàll ko complot bi may wax nag lu tax bugg leen cee wax, loole bokk na ci li nga xam ne kon moo guddal mbir mi. Kii di Ousmane Sonko leeral na ca ne nag li nga xam ne kon moom mooy ka fa teewuloon procureur, moom nag moo jël dogal lu ne lépp lu mu ko laaj lànk na du ca tontu dara. Ba tey lu jëm ci wàllu ko test ADN bi mu bañ, moom Ousmane Sonko ma ngi koy nettali ci biir yéenekaay bi di igfm.sn di xam le ne moom moo ko lànk dëgg, te nag la tax mu lànk ko neen leen toq sa bu deret bu jóge ci man du ngeen ko am, ndax nag ay pexe yoo xam ne kon yu ngeen ma lalal la, lu tax nag wanu leen ma benn firnde boo xam ne kon li ngeen may tuumal lu am la, bëgg a jël sama deret. Loolu Ousmane Sonko leeral na ne moom moo ko lànk, moo ko bañ. Ba tey bokk na ca la mu bañ ni mu ko waxee léegi mooy lu jëm ci wàll ka laaj yi nga xam ne kon ka fa teewaloon procureur moom nag lànk na ne laaj boo xam ne kon laaj na ko rek moom moo lànk jëlub dogalam ne nag du ko tontu moom dara ndax sequñu ko. La ko waral mooy complot boo xam ne kon tudd na ko ca yéenekaay ba tey xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku moom kii di Ousmane Sonko delsi na ko ci biir yéenekaay bii di dakaractu.com xëy di xam le rek ne complot bii muy wax nag la bëgg ñu leeral ko. Moom nag kii di Ousmane Sonko yamu ca, nee na nag sax dafa fas yéene yóbbu plainte kii di Bassirou Serigne Bassirou Gueye la fas yéene porter plainte. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne Ousmane Sonko ma ngay lim ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci ginnaaw complot boobee xam nga koy tudd, mooy nekk kii di Serigne Bassirou Gueye, ki nga xam ne kon moom moo di colonel Abdou Mbengue, kii di général Moussa Fall, maître Gabi ak maître Dior Diagne jigéen la. Yéenekaay bi xëy di xam ne yamu ca Antoine Diome boole na ko ca Mamadou Mamour Diallo ak ñeneen ñi nga xam ne kon ñoom ñi doon na ñoo xam ne kon ñu jege lool njiitu réew président Macky Sall mi nga xam ne kon nee na mooy ndey mbi ga. Ba tey yéenekaay bi di xam le rek ne moom kii di Ousmane Sonko ci janoom ak taskatu xibaar yi nga xam ne kon doon na ko ci amal jot na caa leeral mboolem li nga xam ne kon jëm na ci wàllu yoon. Ba tey duñu ko sori diggante Dakar Dem Dikk ak Petrosen. Yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo xëy di ñu xamal ne Dakar Dem Dikk war naa fay lu toll si 250 millions ñii di waa Petrosen. Yéenekaay bi ba tey xëy di xam la rek ne tribunal du commerce bi nga xam ne kon moo nekk ca Ndakaaru leeral na mbir ma di xam la rek ne société Petrosen bi nga xam ne kon ñoom nag ñoo yóbboon ci yoon ñii di waa Dakar Dem Dikk kon am nañu dëgg ci seen Kaw sunu naataango yi xëy di xamal ne fay ga nag te tàmbali nañ ko xaat ne 100 million la ñu laaj saasa ngir rek mën a motti la ca des balaa yàgg dara. Ba tey eMédia.sn moom nekk na ci leneen loo xam ne kon soriwul yoon, ma nga ca réewum Guinée di xam le ne ki nga xam ne kon moo fa nekkoon njiitu réew doon Alpha Condé ak ñeneen ñoo xam ne kon nekkoon nañ fa ay ministre, ñoom nag lañ leen di toppee mooy alal joo xam ne kon doon ko am te lewul. Nguuru ko Guinée gi nga xam ne kon moo fa nekk leer, moo fa nekk yees, Mamady Doumbouya nekk ca bopp ba, ñoom nag lañu bëgg rek mooy ñooñe nañ leen yóbbu ci yoon te na mu gën a gaawe ngir seen alal ji jàpp nañu ne nañ ko amee leerul, lépp ñu mën ko leeral. Mbokk yi ne gayangu ndig di ji lëkk incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.